Siteu mee lañ jëm, moom lañ war a bàyyi.
Waa grand bi fay naa la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal rek, Yàlla mu yor ndam, Yàlla suturaal ko, may ko ndam ci barke Yonent bi. Waaw.
Wàllu entraînement nan la jëlee woon combat bi?
Waaw, day liggéey rek moom, combat day entraîné rek, combat bu mu mën a jël day entraîné, def li mu ci war a def. Ñuy ñaan Yàlla rek moom am ndam, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun, may ñu ndam ci barke Yonent bi. Jaajëf grand bi.
Pape Ndoye, nuyu naa la. Mais Pape Ndoye, waxal ak man ñaari baat.
Waaw, ziar rek.
Mais Pape Ndoye, confiance bi nga àndal lan la?
Yàlla na Yàlla suturaal rek, may ñu ndam. Yàlla rek moo fi nekk. Waaw.
Tey dafa mel ni da ngaa décidé tey.
Ah.
Tey dafa mel ni da ngaa décidé.
Non, sant Yàlla rek.
Loo nar?
Voilà, relaxement rek. Comme samay grand liñ ma sant rek, relax bëre foo rek. Yàlla na Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla suturaal. Yàlla rek moo fi nekk.
Yàlla fi ne.
Dégg nga.
Ñu jàll ba pare, bàyyi bàyyil ba ñu jàll ba pare, bàyyil ba ñu jàll ba pare. De léegi mu ñëw, mi ngi ñëw léegi. Bëre lu neex. Barke Rasulullah bilaay. Waaw, mais nag laa moom doole ja